Ay ci jërë ngeen jëf, jërëjëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Passepartout Yacine Pouye, ñu ngi leen di kontaane ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM, ñu ngi leen di kontaane seen beneen numéro journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi ziaraat.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, maa ngi lay ziar, di ziar Ndiaye, di ziar auditeurs yi ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Yàlla na jàmm am ci réew mi, yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Biir kër yeeg bërëbu liggéeykaay yi, yàlla na jàmm ji yokk.
Amiin yaa Amiin yaa rabbal aalamiin.
yàlla na leen jàmm sonal. Amiin, amiin.
Ndiaye, maa ngi ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax Ababacar, maa ngi nuyu Ndoye Bane, maa ngi nuyu waa Sénégal. Boo ma ko mayee rek ma nuyu suñu partenaire yi ñu àndal ci xalaas. Doore ak saabu bu baax bi di saabu Fanico. Saabu boo xamante ne ji waa réew mi ñoo ko def seen saabu bopp, ndax li ñuy wër ci saabu da cee nekk. Saabu Fanico am na bu ndaw, am na bu mag. Saabu Fanico gaaw na xëpp, mais également saabu Fanico day setal ba pare di la bàyyil xet gu neex. Fépp foo xamante ne ji dem nga ci réew mi rek, boo fa demee boo laajtee saabu Fanico di nga ko fa mën a am. Bu weesoo loolu, lu aju ci ba tey partenaires yi ñuy àndal ci xalaas, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ñu des spécialiste ci wàllu sanitaire fii ci Sénégal. Lépp loo soxla ci mbiri tuyauterie wala mbirum sanitaire, boo demee fële ci comptoir commercial de plomberie du Sénégal mën ko fa am. Ña nga rue Valmy angle Ngalandou Diouf, ña nga rue Floris angle Grasland, ña nga rue Tolbiac angle Faidherbe. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ay sanitaire en couleur, ay lavabo, ay chaises anglaises, cabine de douche marque Macpolo, ay tuyaux en PEX, accessoire PEX wala Galva, ñu koy jaay di la ko garantil 24 mois, 2 ans lañ la koy garantil. Chauffe-eau buy courant, buy doxee courant wala buy doxee solaire, ay réservoir dimension boo ci bëgg, ay tuyaux d'évacuation diamètre boo ci soxla, 32 la tàmbalee ba 400. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, 33 821 14 80 wala 77 517 98 29 wala bokk ci 77 401 55 69. Dama lay indil école, indil la fu ñuy jëndee fourniture. Nañ dooree ak Sipex. Sipex di société industrielle et papeterie express du Sénégal, nga xam ne ñoom ñooy defal cahier Espoir yi. Cahier Espoir nag, li tax mu noppalee mooy daf ceem boo xam ne couverture bi plastique la. Boo ko yoree doo soxla di jënd protège. Mu nekk des dépenses de moyens.
Maa ko xam.
Voilà, mi ngi noonu, am na couleur yëpp. Am nañ boo xam ne couverture bi cartonné la, ñu ciy def ay mbir yoo xam ne day yee sa doom, di ko jàngal histoire am, éducation civique am, wàllu séance ak lépp daf koy jàngal.
Xam.
Voilà, mi ngi noonu. Am na également format pour arabisants yi. Loolu lépp kay Espoir andi ko, ñu mën leen a trouver ci ñi nga xam ne ñooy boutique yi ñu agréé. Bokk na ci librairie papeterie Mohamed bu Bourguiba, muy LPM Bourguiba, LPM Sandaga, LPM Colobane, LPM Tilène, LPM Kaolack, GBIS Global Bureautique Informatique du Sénégal ca Kaolack ak GBS ba nekk ca Mbour. Mais également Hello Partenaire nekk fi nga xamante ne ji moom mooy en face rond point université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, immeuble Le Forum. Lépp lu ngeen soxla ci fourniture scolaire, bureautique, informatique, am na foofu. Mais également beneen partenaire mu di école bi nga xamante ne ji ñëpp ràññee nañu ko ndax liggéeyam bu baax, ñëpp ràññee nañu ko ndax ni mu mel ci réew mi. Parents d'élèves yi jëlante ak moom. École boobu moom mooy école bi nga xam ne mooy centre d'excellence Mohamed de Khaye. Centre d'excellence Mohamed de Khaye, li leen ñëpp nawee bokk na ci seen éducation, seen njàngale ci wàllu science, wàllu maths, PC wala SVT. Dañu jàngale également programme coranique, alquranul karim, programme islamique. Képp koo xam ne daal sa doom bëgg nga ci njàng mucc ayib, moo xam njàngum diine, njàngum français, waaye ñu doon ñu taqe lool ci wàllu science, wàllu maths, PC wala SVT, yóbbul leen ko.
Sixième la ba.
Sixième la ba terminal.
Ba terminal.
Waaw.
Te internat la.
Am na internat, am na demi pension. Ñu mën également woote ci 77 569 76 42 wala 77 690 07 40.
Am na solo.
Loolu am na solo.
Jaajëf Ndiaye, maa ngi lay kontaane. Waaye ban boobu ba tey maa ngi lay gis ngay lëñbët di dugg ko génn, di woote téléphone, di wuyu, di li lan ngay lijjanti?
Ndiaye fekk ma fee naan ma su branché casque rek.
Lan ngay non, mais ci lan nga nekk? Ci lan nga
Dama nekk ci benn investigation bu ma nekkoon démb ba léegi. Dafa am benn accident bu metti bu amoon fee ca ville, ca fu ñu naan Albert Sarro, mooy casino bi nekk foofu, avenue Albert Sarro. Benn waay bu ñuy wax Pape Makhone Sall, vigile la woon, agent de sécurité la woon, prestataire de sécurité la woon foofu ci supermarché ba. Dafa am benn ascenseur bu fa nekk boo xam ne ay quelque temps ngi nii dafa panne ba ascenseur bi amul buntu. Gardien ba dugg fa doon yéeg, fekk am na ku bës affaire bi yéeg képp ko.
Waa ji dee. Affaire bi nag am na depuis démb ci ay 11 heures. Mais ba léegi Gardien bi.
Non, kan la kepp?
Gardien bi la ascenseur bi.
Gardien bi la ascenseur bi képp, mu dee dee bu garaaw sax.
Fan la ko kepp?
Ci dënn bi.
Non, comprendre.
Xam nga tey ji ascenseur bu dul tëju la. Nga dugg. Tombe bës nañu, demandé nañ ko. Léegi bi mu duggee, xaaju yaram bi dugg. Ascenseur bi yéeg na képp ko.
La ilaha illa.
Mu càng fa.
Mais lii kenn wax ko ci presse bi, kenn.
Kenn waxu ko, kenn waxu ko ci presse ba.
Fan la xewee nga ne?
Ba mi ngi xew ci casino bii. Supermarché casino.
Waaw.
Casino Albert Sarraut, fa la affaire bi xewee.
Nekk rue Albert Sarraut.
Police nga fa woon, sapeur nga fa woon, waa police Plateau ña nga fa woon. Def nañu la ci war yëpp ba jël corps bi yóbbu ko hôpital ba def autopsie bi. Defe naa ne corps bi tey jii lañ ko war a libérer sax pour jox ko seen ay mbokk. Hôpital Le Dantec gii lañ ko defee autopsie bi. Léegi nag am na ay témoins. Bañ demee, am na ci témoin ba, am na ci koo xam ni ku jigéen koo xam ni waa ji waxtaan na ak moom 15 minutes après ci la accident boobu am.
Gardien bi waxtaan vigile.
Doon na doon waxtaan quoi, benn nit bu fa ñëwoon mu doon waxtaan ak moom avant muy egg këram, ñu wax ko ko mu retourné ñëw. Léegi nag affaire bi yu mel nii soo gisee muy ñu koy bëgg di ko dénoncer, accident de travail la. Te en général yu mel nii su amee, gars yi dañ koy bëgg nëpp nëppal. Malgré même su fekkee police ngi ciy liggéey liggéey bu am solo, sapeur def nañ la leen war ñoom ñëpp. Société de gardiennage ci la waa ji nekk. Société néew ma noonu lay demee, mais société de gardiennage bi mën na tey ji régler affaire bi ci suuf. Te waa ji même su fekkee bakkan bakkan la dem na, am na ci loo xam ne accident travail la. Mbir mi nit ñi dañ ko war a yëg. Place ba, bon, casino bi peut-être naar moo ko moom, kaka moom président ba defe naa nekkul sax Sénégal, ma nga Monaco. Mais ki nga xam ni moom mooy directeur bi fii, c'est un Français. C'est des étrangers yu nekk ci dëkk bi. Naam, ñi ngi liggéey, ñi ngi góorgóorlu et tout, c'est bien, mais tamit Sénégalais yi nga xam ñooy liggéey ci bërëbu liggéeykaay yu mel noonu, war nañ leen di gën a jox seen gëdd, jox leen seen àq.
Seen àq ak seen
Ascenseur bu panne, yow nga nekk yor entreprise bu toll noonu, casino de def chiffre d'affaires pan des millions pan des ay mois, déglul.
Dañ ci
Ascenseur bi nekk foofu tey dafa rey benn agent de sécurité bu tudd Pape Mahon Sall. Yaa ngi dégg? Ascenseur bi, ça fait un an dafa am problème. Bi mu amee problème, tubaabu casino bi, biñ leen waxee patron yi, dañ ne dafa cher, ça coûte 60 millions. Donc le directeur devait bloquer l'ascenseur. L'ascenseur waratul woon daw. Ascenseur bi, directeur bi dem jël engagement wu ne nañ ko defar, ñett ñabal ko noonu, wekki buntu yi teg na le. Ascenseur bi, ku ciy dugg, ku ciy génn yëpp da nga koy gis ni du tëju. Yaa ngi dégg? Tey nag waa ji ba mu duggee ci ascenseur bi, le temps que ñu naan ko bul dugg, parce que bu ñu bësee day toog quelques minutes wala quelques secondes mu wàcc. Moom nag, le temps que ñu naan ko ay bul dugg, bul bës nañu affaire, bul dugg, sa waay dugg na, ascenseur bi tànc ko, mu wàcc ci kawam. Sapeur moo fay ñëwoon ak police. Yëf yi nag dañ ko bëgg étouffer te waruñu ko étouffer parce que négligence la de la part du directeur. Su fekkoon tubaab bi dañ daan ñëw, day wax booy bu leen aw ci ascenseur bi, jaar leen ci escalier, comme ça duñu xam affaire ascenseur bi nu mu demee ba mu rey fa nit nii. Tey bu ko réglé daal la yaam dañoo war a wax ci lii. Les gens travaillent dans des conditions yoo xamante ni baaxul. Yaa ngi dégg? Clients yi dañuy dugg ci biir rek, voilà, waaw, ñëw jënd, c'est joli devant, mais li am si biir, tubaab bi waruñu négocier pour di ubbiwaat casino bi, di continuer di liggéey. Waa ji mi ngi nii, mi ngi hôpital, suul sax defaguñ ko ko. Sapeur yi ñëw nañ fa photo, police ñëw na fa photo, mais ba léegi nii may wax ak yow, bugguñu affaire bi jëm kaw. Affaire bi dafa war a jëm kaw, médias yi, journaux yi, ñëpp wax si, parce que vraiment dafa métti, dafa métti trop. Mais accident bi am tey moom ak casino moom loolu moom mënul na bu moom. Te man tey maa ngi taxaw ak ki nga xam ne moo gaañu ni tey ñu waxtaan. Bi ma waxtaan ak moom ba yegg sama oto ba dem, xanaa il paraît yegguma sax place de l'Indépendance, accident bi daal di am. Donc ñi fa nekk di fa liggéey ci biir aussi dañuy ragal. Kenn mënul woon photo parce que police nanguwuñu woon kenn ex. Et puis nit ñi ngi doon yuuxu di jooy, yuuxu yooyu moo jàpp nit ñi. Donc policiers yi ñoo photo lépp ak sapeur pompier yi photo nañ lépp lépp, yaram beeg yëpp photo nañ ko, ak ni ko ascenseur bi képp yëpp photo nañ ko. Yooyu yëpp c'est des choses à souligner. Ñu koy nëbb di ko camoufler ba lii am tey. Waa ji mi ngi tudd Pape Mahoun Sall, moom la tudd. Yaa ngi dégg? Ascenseur bi, ça fait presque un an bi mu yàqoo ak léegi. Donc du coup bi mu yàqoo léegi, ça fait un an, tubaab bi ne dafa cher, 60 millions, c'est trop cher ci magasin bu def chiffre d'affaires boo xam ne ëpp na loolu.
Booy yi, même su oto ñëwee ñu war a wàcce bagage yi, dañuy risque la te coono la, il travaille à risque. Léegi bi tubaab bi waxee loolu, directeur bi en personne wut ko ñab ñabal ascenseur bi, dem wekki buntu yi. Ascenseur bi n'a même pas de porte, c'est pas fermé, kenn du ko tëj. Donc jikko ñëpp wax nañ ba sonn. Pour man, c'est la faute au directeur. Donc insécurité totale ak négligence moom moo rey nit. Man loolu laa wax, négligence la. Yow, ascenseur bu yàqu, tu ne dois pas autoriser les gens ñu fay jaar. Balaa tubaab yi seen bopp di ñëw, ils ont mis 4 heures de temps avant de se rendre sur les lieux. Est-ce que loolu c'est normal? Ci sa kër, bu ñu la lii xew na fa, dangaa war a daw. Waroo sax xaar muy fanaan, waroo sax xaar une heure de temps, daw ci saas bi ñëw. Du benn condition bu baax boo xam ne rek nit ñi ñu ngi koy liggéeyee. Ascenseur bi coincé ko, mu dee sur le coup, bêtement comme ça rek, à cause de leur négligence. Ça s'est passé à avenue Albert Sarraut, précisément au casino Albert Sarraut.
Dégg nga loolu, Ndiaye? Noonu la demee. Li naan xibaar yu wér te wóor, noonu ngeen ko bëggee. Lii moo fa wér te wóor.
Kon ñoom amoon nañu ay avertissement que ni ascenseur bi mu ngi am ay problème.
Ascenseur Ña fay liggéey ñëpp xam nañ ni baaxul te li.
Waaw, mais da doon baax aussi ñu am version direction bi.
Waaw, man.
Parce que moo lay permettre nga xam déjà li yu njëkk a ñaawlu mooy nit ka fa faatu. Même bu dul woon ab Sénégalais, nationalité bu mu mënti doon, faatu foofa ci condition yooyu ñu wax. Daal moom dara gënu koo ñaaw. Par contre nag, ascenseur bi ñuy wax ne moo indi jéye ji, bala nga doon mën a sori, da ngay am version direction bi. Maanaam ñoom bu fekkee bëgg nañoo wax leeral. Parce que xam nga aussi casino du n'importe quel magasin fii ci réew mi. Bari nañu fi, bari nañu leen def confiance. Donc yu mel nii day gàkkal seen der. Bala ñu ciy sori, ñoom nañu wax exactement li ci am. Bu fekkente ne ascenseur bi dañu ko tere woon bépp doomu aadama, donc keneen ku ci dugg ba leneen fekk la ca, ñu leeral ko. Bu fekkente ne liñ leen wax que voilà, affaire bi dafa cher, moo tax bëgguñ ko defar, mu am laisser aller, ñu wax ko ñun ñu xam.
D'accord.
Comme femme bi li mu dénoncé ñaaw na. Ñaaw na, mais par contre nag ñoom nañu leeral comme ça ñu mën a xam exactement ce qu'il en est.
Est-ce que dinañ nangoo leeral? Parce que ñun jot nañ numéro.
Ah Déet, mort d'homme la nag. Nit dafa dee.
Woote. Bon, xam naa ni police la ñuy leerale, parce que ñoom convoqué nañ leen tey jii, xam naa police plateau bi. Ñoom.
Mais nooy du casino du waa France ko moom, non?
Non, casino, c'est que waa France, xaw ma waa France, mais en tout cas.
Non, français yi ñoo ko moom. Ay boutique la yoo xam ne je pense 1898 lañ ko tab, lañ ko defal.
D'accord.
Histoire bi Saint-Étienne la commencé.
D'accord.
Parce que moom foofu la dëkk, foofu la cosaanoo sax.
Voilà, man mais defe naa ni naar la nag, parce que kin.
Peut-être mën na ko gérer.
Voilà, naar bi.
Mais boutique casino yi moom, moo ko ay Monoprix, ay kii.
Waaw. Effectivement.
Discount yëpp, même kii, même firme bi la.
Effectivement. Ab français ki ko jiite fii, ki ko jiite fii français la, mais ki nga ki ko jiite fii, ki ko jiit, kii seefam.
Naar la.
Naar la. Te jamono ji ci investigation yi nga xam lañ moom lañ def démb ak léegi, ma nga Monaco. Li ak lu ci mu li ci gën a métti mooy casino ba tey ji ubbi na nañu, ña ngay liggéey mel ni dara xewul, ña ngay liggéey mel ni dara xewu fa. Te koo xam ne moo daan xëy di yor seen sécurité chaque jour, moom moo képp foofa faatu. Beneen bi mooy société gardiennage bi nga xam ne moom la, moom fa la waa ji dëkk, waa ji faatu fa la doon bokkoon di liggéey. Nañ am fulla ak fayda, am taxawaay bu mat sëkk te bañ a négocier affaire yi. Man xam naa ni muy demee yenn saa yi, des fois ñu perte seen élément moo leen ni gënal ñu perte marché bi. Lii mort d'homme la. Ñu perte seen élément moo leen ni gënal ñu perte marché bi.
Waaw, mais léegi Moo tax man la il faut que mu leer ki su fekkee dañu bind ci buntu ascenseur ba ne il est strictement interdit l'accès bu fekkoon Bind nañ ko fa wala ñu notifier leen ko, tey bu ca nit duggee dara dal ko ca, tiislu ko nga koy mën a def, sàkku ci fa mu doon liggéey ñu jàppale ko.
Kenn bindu fa dara. En tout cas.
Mais munoo leen a jam, parce que luñ ne bu ko def, bu ko nit defee, bu ko ci mbir fekkee, munoo ko jam. Léegi nag li ñaaw mooy bakkan amul prix. Waaja fa la faatoo. Nañu lijjanti loolu.
Dama ne kenn bindu fa dara.
Ah, mais
Employé de, xam nga tey ji casino yi, supermarché yi ci kanam nii day rafet. Mais la ci ginnaaw doo ko xam. Man Tey jii gis nga 11h démb, ci 11h rek léegi.
Waaw, mais loolu fépp la baan.
Avancé nañ ci, xam nañ ci lu baree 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 bare bari. Police ubbi na ci enquête ci ndigalu procureur. Waa ji def nañ ko autopsie, la ko rey wax nañ ko, xam naa jébbal nañ ko sa borom ay mbokkam, dinañ ko denc tey, mais enquête bi day continuer. Ascenseur bi kañ la paan.
Mais avant enquête bi di continuer, responsable casino yi nañu xam ne waa ji faatu soutien de famille la woon. Parce que kuy jug di liggéey am na ñu bootu sa ginnaaw. Li ko taxoon di dañ dañi, nañu góorgóorlu taxaw ci Ba ay mbokkam duñ ko yëg, muy am teraanga jumu. C'est que xaalis jëndul bakkan. Mais comme foofu la faatoo, jàmbaara dee ca waaro. Am nañ lu ñu jàppale famille bi ko taxoon di sonn. Nañu ko jàppale. Quitte à ce que bu amee frère bu ñu mën a jël mu fay liggéey, wala ay mbokk ñu mën a jël ñu fay liggéey. Moo gën a rafet. Fayul tiis wi, mais au moins dana xaw a dëfal dënn yi.
C'est que lii dafa am trois yu ci am. Dafa am nit ku ci faatu. Ñi nga xam ne ñoo moom foofu nekk ay kilifa foofu, ba tey kenn déggu leen ñu wax, ba pare enquête bi mu ngi en cours.
Ah, moo tax mooy li ma la wax.
Jaajëf, noonu la demee. Loolu ñu ngi deneen topp enquête bi. Xool na affaire bi na muy mujjee. Ñi ci félicité sapeur pompier ak police ba leen soxlaa ñëw nañ à temps.
Ay ban mi lu muy wax ni lu leen fi bàyyi.
Waaw, leen fi bàyyi mooy la.
Lu leen tax a toog ci réew mi ni leen félicité.
Waaw, d'accord.
Mais attends, loolu seen liggéey la.
Waaw, mais c'est d'accord. Même su nekkee seen liggéey, mais su liggéey liggéey bu baax dañ la xaw a góor.
Ndiaye, yow par yenn saa yi nga def.
Soo defee liggéey bu baax dañ la xaw a góor.
Bu baax ñu.
Mais yow Ndiaye, ki lan ban problème nga am ak police ak gendarmerie, sapeur pompier, loo leen contre ni?
Nga sañ ko.
Su liggéey liggéey bu baax bi ñu ngi ah.
Déet, aw maa ñoom benn problème.
Kii da doon dox, da doon dem ci Facebook bi, xame fa ak benn waay.
Lan lañ bind nii ci kii bi?
Waaw, bu ko liir rek. Bu liir ko ci sa xel rek yow. Bul ko liir.
Non, mais bu ko liiree duñ ko xam daal.
Bul ko liir.
Wala nga dër mooy lan? Lii mën naa ko liir clairement.
Wala nga jox ko waa Facebook bi ñu liiral ko seen bopp.
Liiral.
Filmer leen ko ñu liiral ko seen bopp. Waaye yow bul ko liir. Kii ci
Duñ ko xam.
Kii ci Facebook bi la dugg. Am foofu far.
Doo baan balaa ngay wax doo ma may ma épelé lii.
Bu ko épelé, bàyyil noonu.
Baan du ma may ma
Non, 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 temps baa ngi dem.
Tey la école.
Dugg ni ci Facebook bi, xame fa ak benn waay, waa ji di ñëw këram ba ëmbal ko. Ci Facebook bi lañ xamante ba doom ji judd.
Baan doo ma may ma épelé lii.
Déglu ko rek.
Waa ji Facebook lañ xamante, Mouhamadou Ba la tudd. Mooy ma la wax, Mouhamadou Ba la tudd. Sama kër ñëw na fa ay yoonu yoon, fàtte naa sax ñaata yoon la parce que bëri na. Mais bi ma ëmbee wax naa ko ko ba mu ne ma waaw dinaa la seet si. Boobu bu ma ko woowatee du ma ko jot, day toog lu mat une semaine du ma ko dégg. Léegi bu ma ko woowee mu naan ma di lay di lay di lay ba léegi bu ma ko woowatee du ma ko jot, bu ma ko woowatee du ma ko jot. Ba WhatsApp bu ma ko envoyé message mu liir ko noppi. Facebook noonu mu jegi mu bloqué fépp foo xam ne foofu laa ko mën a jotee. Numéro boo ko ci woowatee si beneen numéro sax doo ko jot. Waaw, lim fa ñëw bëri na. Gëmloo ma ne daf may takk, loolu la ma gëmloo woon, ne ma amul jabar, célibataire la, loolu la ma wax. Ba pare ne ma, ma ne ko yóbbu ma seen kër ma xam seen waa kër, mais mosul nangu. Daf ma ne bu jotee rek dinaa la yóbbu, loolu la ma mës di gëmloo, naan ma yàggatul ak yi kenn xamul. Ba li am am ma jël si ëmb, ma si jëlee ëmb nag ci laa ko kii wax. Xam nga bi ma ko waxee nangu na, mais après ci la ma bloqué fépp, nangootul déglu samay wax daal, bloqué ma, bloqué ma fépp. Affaire bi noonu la demee. Moom Zac Mbao, Zac Mbao la ma wax la dëkk, Zac Mbao si lim ma wax. Lim fa ñëw nag bëri na sama kër, lim fa ñëw bëri na. Bi li am amee ci laa ko wax, mais bañul woon, dafa nangu. Mu ne ma dinaa la seet si. Man wax naa ko depuis ma tàggoog sama borom kër bu njëkk, mosuma sekk ak beneen góor bu dul yow. Wax naa ko ko ba mu dégg ko. Bu ma gëmee xayrul, bu ma gëmul xayrul, mais loolu moo am. Waaw, wax naa ko ko ba mu dégg ko. Mosuñu def ay kii bu ñuy ànd ànd normal lañ doon ànd. Célibataire daal la ma wax ni moom la, te Zac Mbao la dëkk. Xale baa ngi nii, depuis bi ma ko ëmbee si métit laa ko ëmbee ak naqar di jooy. Lu ne def naa ko, mosuma xalaat nag ma rey bakkan comme man, mais en tout cas lu ne daj naa ko, lu ne amul lu ma dajul, di jooy di xalaat lu nekk say noonu, lu nekk nga xalaat ko. Waaw, mu bàyyi ma dem yoonam. Su ma ko woowatee du ma ko jot, su ma ko envoyé message WhatsApp mu liir ko noppi, Facebook noonu, ba mujj gi mu bloqué ma fépp. Mouhamadou Ba la tudd, Mouhamadou Ba.
Doo de dangay ñëw foofu laajte chef de quartier bi, xaw ma lan def lan. Ma ne la nag yéeg wàcce ca gën a gaaw. Tu es célibataire, n'est-ce pas? Man Awa laa doon xaar ndax awa bëgg na ma. Non, tu m'as mal compris. Dama ne dama tëb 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 rek kay wax la ko. Dama ne man yow laa doon xaar, jël si la ne indi la sama kër takk la, mais étape par étape. Tu es célibataire, je suis célibataire, maa ngi wër ku mel ni yow. Mënuma am ku la gën, mënuma am ku ma gën. On se connaîtra après, l'avenir nous Édifié la, loolu laa wax. Mais nag yónnee ma say photo nag, loolu ça me ferait plaisir nga yónnee ma yow sa photo en personne, moo gën may xool sa profil wala kii. Gis naa sa profil kay. Petit Mbao ngay njëkk jot, Petit Mbao moo gën a jege. Après Petit Mbao da ngay passé Kër Mbay Fall, nga passé Grand Mbao, soog a ñëw Basak Mbao, waaw.